It benn xale bu jigéen boo xam ne ci manifester yi ca la koy agresseur songe, jam ko paaka, mu jaare ca faatu. Ñaari xale yu góor yi faatu di Cheikh Ibrahima Koli ci Bignona ak Baye Cheikh Diop ca Yëmbal. Xibaar bi ak seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Leneen lu nekk ci xët mu njëkk L'Observateur moo di cong gi ñu songu siège bu Futurs Médias bi ci Médina. Yéenekaay bi nañu démb ay boori 20h30 ci la ay samba boy, ay manifestant def mbooloo mu bari, ñëw ak seeni xeer ak seeni ngànnaay. Taax mi nga xam ne fi la rajo Futurs Médias nekk ak journal L'Observateur, ñu fay sànni xeer, tojote bâtiment bi, caxat-caxatee ko, boole cekki taal wata yi gaare woon ci buntu bâtiment bi, mu di watab Njaga Njaay bu L'Observateur, watab Makumba Bey bu RFM, tojit watab journaliste bii di Mamadou Seck ak beneen wata boo xam ne agence immobilière bii di Palais de l'Immobilier moo ko moom. Le Quotidien nañu booba fekk na dëkk bi di tàkk ak di jax-jaxee fu nekk ak nu nekk. Le Mandat nañu musiba mbaa bokkumba mu am ci réew mi. La Tribune ne ko ba ñaar faatu ci, ñu bari jële ci ay gaañu-gaañu. Lu mat 10 magasin yu Auchan gaañe caxat-caxatee nañu ko, dajj ko, la ñu fa fekk ñu jël ko yóbbu. Jàppante bu rëyit, yéenekaay bi nee nañu moom la étudiants yi yendoo démb ak takk dere ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Autoroute à péage bi dañu ko bloqué woon, songu nañu siège bu RFM ak siège bu journal bii di Le Soleil. Réew mi Quotidien nañu ca Bignona démb ca manifesté yi am na fa benn ASP bu ñu fa naroon a def jëf ju ñaaw. Essence lañu ko sotti ba mu toy xepp, bëggoon koo taal, dafa rëcc ne kon tey ji kenn waxatu ko. Sud Quotidien nañu ndax jalt-jalt jéeg fitna ji dana fi yam, ne tey ji ci àjjuma ji ñoo ngi jëm ci àjjuma ju nar a tàng ci dëkk bi, ne muy waa Y'en a marre, waa Force démocratique du Sénégal, waa parti Pastef ci Ndakaaru ak parti politique yi fare ci Front Résistance nationale, nee nañu dañuy amal ab doxub ñaxtu tey ji ci àjjuma ji ci buntu ministère de l'Intérieur. Fa la ñu fas yéenee jóge dox ba ci buntu Assemblée nationale. Le Quotidien nañu ñi fare ci opposition bi ak ñenn ñi ci société civile gi ñoo bëgg a amal doxub ñaxtu boobee. Vox Populi nañu waaye mbir yi naruta yomb, ndax gaañi nee nañu dañuy marché fara force. Préfet bu Ndakaaru ne leen du ci dal. Source A nañu keroog ba Lat Joor Ngoone Latiir Jóob taxawee ne maaloo du gis raay bi la mu juróon, loolee la ñu nar a dundaat ci dëkk bi tey. Nañuy jàppal tànk Ousmane Sonko ak di ko jàppale. Nee nañu dañuy marche tey jii ci xolub Ndakaaru. Ñi jiit réew mi ne leen du fi amee, boole ceekit jël seeni matuwaay ngir bañ ko xand ci centre ville bi ak li ko wër. Soleil national nañu li xew ci réew mi, état bi mi ngi koy ñaawlu, boole ceekit fas yéene topp yëf yi. Yëf yi sooke lii lépp mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. L'Observateur nee nañu juge bu huitième cabinet bi yoroon dossier bi di Mamadou Seck génn na ca dossier ba, ma nga léegi ci loxoy doyen des juges Samba Sall. Journal bi nañu dogal bi day soog a siiw rek, waaye ba ñu ko jëlee yàgg na, te moom ci jëmi boppam di juge Mamadou Seck moo génne boppam ci dossier bi. Nekk keroog àllarba ba mu dégloon Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon Sweet Beauté ba noppi, ci la bindee ab lettre procureur de la République ne ko dama bëgg ñu jëlee dossier bi ci man joxaat ko keneen. Journal bi nañu procureur de la République jot lettre ba, jottali ko président tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom moomee moo tànn doyen des juges jox ko yëf yi. Li tax ba juge Mamadou Seck ne nañu ko génne ci yëf yi, L'Observateur nee nañu wax nañu ne ñaar la. Benn bi moo di ay menace, ba ci des moo di ay mbokki boppam ñoo sàkku ci moom mu génn ci dossier bi. La si ne kay nañu président tribunal grande instance bu Ndakaaru moo jëlee dossier bi ci loxoy juge bu huitième cabinet di Mamadou Seck jox ko doyen des juges, ba moom it sa joxe na ab mandat d'amener ngir ñu indil ko Ousmane Sonko. Source nañu moom kay dafay xala miti rek, waaye njiital parti Pastef di Ousmane Sonko mu bëgg ko dina wuy ji doyen des juges, mu bañ ko dana wuy ji doyen des juges tey ji ci àjjuma ji. Lii Quotidien nañu moo taxit ñoo ngi jëm ci bëccëg goo xam ne lu ne mën naa xew ci réew mi. Danañu jëli Ousmane Sonko yóbbul doyen des juges, te gouvernement bi it fasu te yéene maye dara. Les Échos nañu Sonko bu bañee wuy ji doyen des juges tey ji danañu ko yóbbu fa la force, te bu boobaa bu moytul mandat dépôt ci lay mujj.
Comptoir commercial de plomberie.